Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bi ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Seexul Xadim, di ñaanal Seex Muhammadu Muntaxa, sunu borom bàyyi ko fi ak mbooleem njabootuk Serigne Touba yi ak seex yi ak taalibe yi yëpp. Tey jii nag ñi ngi fii ci Touba Libreville, Gabon, toogandoo ak itam sunu mbokk yi nga xamante ne bi ñoo féete fii ci Gabon, Touba ca kanam, collecteurs yi nga xamante ñoo fi nekk, sunu yaay Soxna Daba Amar ak Soxna Batoor, Serigne Pape Diop ak Serigne Moussa Ndiaye, premier campement. Jataay bi nag li ko waral mooy gën a soññee ak gën a xamle itam liggéey yëpp Touba ca kanam fii ci Gabon. Yàlla dogal nag gannaaw karawaan bi ak sunu mbokk yi nga xamante ne bi ñooy waa Touba Vision, ñu fas yéene def ab tënk bu gàtt rek ci liggéey bi nga xamante ne bii mooy liggéey Touba ci kanam ci Gabon. Bala ñoo tàmbali nag, dañuy sant rek mboolem kilifay Touba ca kanam yi, la ko tàmbalee ci Sëriñ Abibu Mbàkke ak Sëriñ Alhaaji Tàkko Mbàkke, Sëriñ Abo Bousso ak itam Sëriñ Abdou Fatah Gueye ak mboolem kilifa yi nga xamante ne bi ñoo nekk ci Touba ca kanam ak ñi nga xamante ne ñoo jiite diaspora bi yëpp. Jataay bi nag li ko waral rek mooy gën a soññee ak yaatal liggéeyu Touba ca kanam fii ci Gabon, di ko tàmbalee ci Libreville ba ci province yëpp, mbooleem foo xam ne ab taalibe Sëñ Touba ma nga fa rek, maanaam ñi ngi lay jotale suñu kàddu yi ngir bëgg rek ñëpp sóobu ci liggéey bi, gën cee tàbbiwaat comme ndigal li nga xamante ne bi jot nañ ko ci te mu jóge ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, muy ab soññee boo xamante ne bii daj na murid yëpp, daj na taalibe yëpp. Liggéey bi nag, comme niñ ko xamee rek, mi ngi tàbbi ci Gabon. Mën naa ne bi Touba ca kanam tàmbalee rek, jaare ci sunu jëwrin Serigne Pape Ciss ak Baye Aliou Seck mi nga xamante ne bii mooy sunu kilifa, ñi koy nuyu bu baax a baax te di ko ziyaare, ak Serigne Alhaji Seck, Serigne Alhaji Fall, ñi nga xamante ne ñoom ñooy trésorier yi nga xam ne ñi ngi sàmm alal ji ba nga xam ne lépp lu fi dugg, muy dërëm muy ñaar dërëm, danañ ko leeral ba mu tege ci loxo yi nga xamante ne bii mooy kilifa yi Touba ca kanam yi. Xam naa ne ci noonu nag dañuy nuyu sunu mbokki collecteurs yi nga xamante ne bii ñoom ñëpp ñu ngi ci province yi, li ko tàmbalee ca Port-Gentil, Serigne Abdou Khadir Cissé moom moo ñu fa nekkal Touba ca kanam, ak Serigne Khadim Dieye ak Serigne Lamine Mbaw. Sunu demee itam ci Franceville, Serigne Modou Gadiaga ak Soxna Ndey Afia ñoom ñoo fa nekkal Touba ca kanam, ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziar, ñu doon ay jàmbaar lool. Sunu demee itam ci Moanda, am nañ fa sëñ Mouhamadou Lamine Thiam ak sëñ Lamp ak itam sëriñ Xaadim ak sëñ Xaadim. Suñu demee itam ci Lambarina, Sëriñ Moutala Niass moom moo ñu fa nekkal, moom ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare. Suñu demee fi nga xamante ne mooy Oyem, Sëriñ Bassirou Diouf moom moo fa nekkal Touba ca kanam. Bu ñu demee fi nga xamante ne mooy Muyla, Sëriñ Muyla, Sëriñ Mouhamadou Lamine Thiam, Sëriñ Mouhamadou Lamine Thiam moom Moanda la nekk, waaye Muyla bu ñu fa demee Sëriñ Cheikh Diop, Sëriñ Cheikh Diop moom moo fa nekkal Touba ca kanam. Xam naa bu ñu jógee ci province yooyu itam, dañuy ñëw ci ñi nga xamante ne bi ñoo ñu nekkal fii ci Libreville, ci mbooleem ay collecteur, li ko tàmbalee ci sunu kilifa gi nga xam ne mooy Baye Aliou Seck, nekk trésorier général bi, ak itam Baye Mahmadan Seck ak Serigne Alhaji Fall ak itam Serigne Alhaji Fall, moom itam Libreville la nekk. Serigne Bàcci Siis moom itam bokk na ci nekk Libreville ci soxna yi, Soxna Batoor Gueye moom itam mi ngi nekk diwaanu Plein Niger, ak itam Serigne Pape Diop moom mi ngi nekk Lalala. Bu ñu demee ci Akébé itam, danañ fa fekk ndongali Xaasim Sarr ci diwaan boobu ak Soxna Daba Amar. Bu ñu demee itam diwaanu Kembo ak li ko wër, Serigne Gora Gaye, suñ Gora Gaye mi ngi foofu.
Fii ci Batavia nga xam ne fi lañ nekk nii itam, Serigne Khadim Sëy moom moo ñu fa nekkal. Bu ñu demee ci diiwaanu village artisanal ak li nga xamante ne moom moo wër en ville bi, sunu baay Modou Gueye moom moo ñu fa nekkal. Bu ñu demee ci mbirum social bi itam, gis nañ ne soxna Maguette Gueye moom moo ko yore ci soxna yi ak ci góor yàlla yëpp ci Touba ca kanam, moom itam nekk Libreville. Serigne Mandiaye Baye Fall moom itam nekkal ñu diiwaanu Ndumbakele. Baye Modou Gueye moom itam village artisanal ak li ko wër en ville bi moom moo ñu fa nekkal. Bu ñu demee Ovendo itam, Serigne Modou Gueye moom moo ñu fa nekkal, moo ñu nekkal Ovendo. Mor Yacine Gueye moom itam moo ñu nekkal ci diiwaanu derrière hôpital, moo Serigne Samba Thiam. Serigne Saliou Silla moom itam moom moo ñu nekkal Montagne Sainte ak li ko wër. Bu ñu demee itam Liwi, dañ fa fekk sëñ Moustapha Seck, moom itam bokk na ci collecteurs yi nga xamante ne ñoom ñoo féete ci diiwaan boobu. Ñii daal mooy collecteurs yi nga xamante ne bi ñoom ñoo seq liggéey bi fii ci Libreville, gannaaw bi ñu limee ñi nga xam ne ñoo ñu nekkal ci province yi, doon ci ay jàmbaar lool nag, wax dëgg yàlla. Waaw, bu ñu ñëwee ci liggéeyu Touba ca kanam, gannaaw bi nga xamante ne bi sunu jëwriñ Serigne Pape Ciss nekkoon na fi doon ko doxal ci doxaliin wu am solo, ànd kook mboolem ñi fi nekkaloon, sëñ Alhaji Fall ak itam Baye Aliou Seck ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey bi, yóbbu liggéey bi foo xamante ne bii maanaam mën na ne daj na Gabon, daj na Gabon kàpp fépp. Maam sëñ Pape Ciss yóbbu na fa liggéey bi, nga xam ne ñun itam dañoo nekkoon ci ginnaawam rek, doon ko ci jàppale, ànd ak moom ba yàlla dogal xañ na mu toxal jëm moom ci yeneen i barab, waaye teewut ba léegi mi ngi ci biir liggéey bi, ànd kook ñun, ndax lépp lu ñuy def itam dañ ci ànd ak moom ci ay xalaat ak ay doxalin yu rafet. Kon ñi di ko gën a ñaanal suñu borom gën koo taxaw bu baax a baax ci barke Seexul Xadim. Touba ci kanam nag, niñ ko xamee rek ci barab yëpp ci àdduna bi, Gabon itam desuñu ginnaaw. Maanaam weer wu dee danañu collecteur bu nekk da nga jóg dugg ci barab yi nga xamante ne bii foofa nga féetee, maanaam fexe ba dajale addiye taalibe ya fa nekk. Bu weer wi dee, bu kenn ku nekk defee noonu, buñ paree rek ñu dajale ñëw yóbbu ci ki nga xamante mooy trésorier bi di Baye Aliou Seck. Buñ xoolee lim bi naka la toll, bu daje le 25 balaa le 28, loo xamante ne bii moo fi daje rek, maanaam somme boobu la ñuy fexe mu dem Touba, dugg ci compte yi Touba ci kanam yi. Noonu daal mooy liggéey bi. Te itam taalibe Gabon doon ci jàmbaar lool, wax dëgg yàlla, ndax versement yi nga xamante ne bii moom la ñuy mujj a def nii, xam naa ne bi ci gën a néew daanaka day daal di yegg ci ay 400 000, 350 000. Yenn saa yi danañ am versement ba 500, 600 000 ci weer wu dee. Nga xam ne léegi dañoo fexe ba weer wu dee wu nekk rek, maanaam danañ fexe ba def versement. Ay jamono daanañ jëlal sax benn weer, ñaari weer, waaye léegi dañoo wax ne weer wu dee danañ fexe ba collecteur bu nekk jaayante lu fi mën a nekk ak nu mu toll rek, ñu mën ko yónnee mu yegg ci compte Touba ca kanam yi. Loolu nag njàmbaaru taalibe yi la. Ñuy soññiwaat rek suñu bopp, di soññaat ñëpp, te xam ne Gabon moom liggéey sëñ Touba fépp la baaxee, waaye Gabon nag fii la war a rawee, ndax fii la sëñ Touba liggéey liggéey bi ba tey jii mu ñu di ci jariñu fépp ci àdduna bi. Kon ñun buñ fi nekkee di liggéeyal sëñ Touba, Touba ca kanam nekk fi, wax dëgg yàlla war nañ cee wane ak njàmbaar bu baax a baax a baax, di ci soññaat bu baax suñu bopp, di ci soññaat taalibe yi yëpp, ñu xam ne ñii nga xam ne lim nañ leen lépp ci ñu nekk ci Libreville ak ñu nekk ci province, maanaam ndawi Touba ca kanam lan. Képp kun dem ci yow rek nga xam ne ñii kat wax dëgg yàlla dañuy liggéeyal Touba ca kanam, di liggéeyal sëñ Touba, di bàyyi seen yitte, di bàyyi seenu jot lépp rek ngir liggéeyal ko sëñ Touba. Kon ñi ñuy fekk itam ñu bàyyi leen xel bu baax a baax, ba nga xam ne ku ñëw daal nga xam ne kii kat maanaam ndaw la lu nu yebal, te itam jëmmi sëñ Touba rek maanaam la taxawee ngir ñoŋal liggéey bi. Kon daal sëñ Xaadim, xam naa ne loolu ci tënk moom la ñu mën a kii.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu santee yàlla, julli ci sangu-sang yi, di sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di sant suñu wasile maam Cheikh Anta, di sant suñu waajur ñu boole ci njabootu Serigne Touba, di sant ñun jigéen ñi suñu borom kër yi ñu indi fii ci Gabon ba nu mën a liggéeyal Serigne Touba. Kon ñu waxaat jërëjëf Serigne Touba. Di wax ñun jigéeni Gabon yi nga xam ne dañoo judd ci murid yaru ci, ñëw fii fekk xale yu ndaw yi nga xam ne mënoon nañoo nekk ci leneen, demuñu baal, tëgguñu sabar, takku nag di liggéey. Commencé ko ci Pape Ciss, fii la nekk, takk ndigam, mi ngi si daayira bi, mi ngi ci yëfi Serigne Touba yi ba yàlla jële ko fi, waaye ba toujours mi ngi fi. Boole woon na ci nag ñun ñëpp.
Ñu jël ma, def ma may seen yaay, def ma may seen xarit, def ma lépp, muy xale Gabon yëpp am cofeel ci mag, bëgg mag, fonk Serigne Touba. Kon man damay ñaanal sama njaboot, yàlla na leen fi Yàlla bàyyi. Dalate na ci Xaasim Saar mi, sëñ Fallou ak ñëpp, ndax su ma tuddee tur yi rek damay juum. Wëlbatikuwaat di jëwriñ bëtoor sama doom soxna Màggat, ma taxawal leen fi ñoom jigéeni Gabon yi nga xam ne lu dul Serigne Touba rek ñoruñu ak Touba ci kanam. Kon maa ngi soññiwaat sama bopp, di soññ sama moroomi jigéen yi, di soññ rawatina yéen xale yi, lu waaye mën a liggéey bi nga nekkee xale te defoo ko ci Serigne Touba, defoo ko ci yoonu Serigne Touba, foo ko def rek ëllëg di nga ko réccu. Ndax Serigne Touba kat amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Ndax li Serigne Touba am tey ba jullit yëpp di ci fecc, fii la ko liggéeyoon. Kon ñun ñi Yàlla baaxee ba ñu indi Gabon, ba ñu ñëw Gabon, kon nañu santaat Yàlla bu wax ci jox jërëjëf Serigne Touba. Kon maa ngi santaat Yàlla bu baax, di sant sama doom yi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel, di soññ sama moroom yi, di leen wax nañu liggéeyal Serigne Touba. Lu dul liggéeyal Serigne Touba amu ko, surtout yéen ndaw yi. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, ca di leen ñaanal Yàlla na ngeen gudd fan, Yàlla na leen Yàlla boole ci milliardaires yi Serigne Touba yi. Man nag seen yaay, maa ngi seen ginnaaw, maa ngi seen kanam, fu ngeen ma woo guddi wala bëccëg, liggéeyu Serigne Touba rek ci laay dox. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah, di jégalu ci kàddu yi.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Alhamdulilah, alhamdulilah. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli si yonent bi, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, di ñaan si kàttanu Yàlla, yonent bi, Yàlla na Yàlla jubal suñu kàddu ba nu wax fi luy jëriñ ñëpp. Ñoo ngi nuyu waa Touba si kanam yëpp, di nuyu suñu jëwriñ yi fi nekk, yi ko commencé si Pape Ciss mi nga xam ni liggéey bi mi ngi commencé si moom, Baye Aliou Seck ak ñi nu àndal ñëpp, ak Xasimu Sarr mi di suñu jëwriñ ak soxna yi. Di leen sant bu baax, di ñaan Yàlla dolli leen dëgëral, doole ñu dollee jëmmal liggéeyu Touba si kanam bi. Liggéey Touba si kanam nag moom si partout dans le monde, soññee bu mag bi moom sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg lool te wér, soññ na ko ñëpp, ndax dagg daggaale li nit moom mooy soññ bu mag bi. Te Touba si kanam yegg na foo xam ne moom kenn ku ne rek sa bopp rek dafa doyul si yow, ndax du kenn ku ne doon jéemee defe na nga mane. Kon yaakaar naa 2 millions de murid yi ñuy laaj boobu ba léegi danañ ko romb. Waaw, weer wu ne wala sax 2 weer yu ne am 2 milliards mën nañ ko. Te loolu sëñ bi nii gisul dara lu ko ëpp solo si liggéeyul Touba, te gisul dara lu mu ëpp gën a amee yaakaar, te kenn ku ne mën nga koo bokkaale si li ngay liggéey. Loolu lu am solo la, soññee bu am solo la. Ñun nag lott nañ si soññee ci fi mu ne, ndax soññee biñ ci dégg moom wër na ndomb soññee yëpp. Kon nag ñoo ngi soñ dellu di soññ ñëpp nag, di soññ suñu bopp, di wax ni ñun ban ci commencé liggéey ak léegi nag, ba mu ñëwee Gabon ba léegi commencé, ku ñu wax Pape Ciss moo nu jëkk a jox ay carnet fii. Carnet yam nu joxoon sax des na ba léegi, muy carnet boo xam ne 12 000 la woon ak bu 2000. Xaalis bi ma yor sax am na sunu mbokkum taalibe boo xam ni jot naa ko ci jaay ñaari carnet yoo xam ñaari 12 mois yoo xam ni dafa nam ca def dafa sedd sama xol lool, ndax sama grand la, ay doomam nekkoon fii di fi jàng ba dem États-Unis, nekk fa ba fa di yëngatu, ñëwoon fi vacances, mu taxaw leen ñoom ñëpp, kenn ku ne dagg. Mu ni ma noonu rek la koy defee. Man te ma yaakaar ni kilifa gu ne rek war nga koy doxale noonu. Muy grand Guèye Cheikh Guèye, ñu koy ñaanal Yàlla tout tànkam yooyu ak moom, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ñu yàgg fi lool ak bépp mboolem jullit, ndax loole mu def lu am solo la, ndax soññi sa waa kër si lu baax, ni leen yéene nga nekk sa réew yu sori ya, waaye lii lu leen war la ngeen di ko jëfee. Kon yaakaar naa ne fàttali boobu war na murit yëpp, te murit yëpp noonu lañ war a taxawee, ndax bu ñu taxawee rek noonu ko sëñ bi waxee, lu ñuy liggéey Touba, Touba si kanam mën na koo liggéey, lu ñuy jëf si yoonu murit, Touba sa kanam mën na koo jëf. Man loolu laa gëm te si loolu laa nekkit. Ñii nu àndal nag danoo bég lool si ànd ak ñoom, ndax dadul nit ñuy sonn du ñu tàyyi, te doo ànd ak ay xale yu dul sonn du tàyyi ci def lu baax ak wax lu baax, ak jigéen ñoo xam duñ sonn aussi duñ tàyyi. Yow boo ci nekkee xaw leen a féete mag, yaakaar naa ne war ngaa gën a dolli sag laxasaay te xam ne dañ la cee waroon a fekk bu baax. Xëy na nag wax ji moom sant na sekk lool ak jaw, waaye lu jub xocc leen ci bëggoon ak soññee boo xam ne ku ko dégg ku ne rek, li ma ni soññee bi moom wër na ndomba bi sëñ Mountakha soññi murit yëpp. Kon nag soññee baa ngi noonu.
Dagg tuut baax na lool, waaye dagg daggaaleel ñeneen moo tax nuy wax, ndax ku sa wërsëg Yàlla may wërsëg woo xam ni war ngaa mën a dagg daggaaleel ñeneen, loolu nga war a def. Ndax mën ngaa daggal sa waajur wala daggal sa tuut tànk wala nga daggal ñeneen ñoo xam ni mënagunoo daggal seen bopp. Ndax loolu sama grand bi def, dana tax njabootam googu ñoo ngi leen di ñaanal nu dund bay daggal seen i doom, ndax loolu moo lu am solo la, lu am solo la. Daf maa am solo lool si man. Assane Seck it sama jëwriñ bi mu nekkee fii si daayira bi, bu mosaa ñëw day daggal njabootam gépp. Bi ma ko fi jotee barki dem, nee naa ko xale yi buñ mënee di daggal seen bopp, di leen soññ ñuy daggal seen bopp, ndax am na ñu ne fii, am na ñu ne feneen. Te loolu kenn ku ne noonu nga war a taxawee sa njaboot, ndax yéene nga leen lu baax, yéene nga leen ëllëg nu nekk ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi, kenn ban la ci man. Ñoo ngi leen di baalu àq bu baax, di siyaar suñu jëwriñ yi bu baax a baax nag, ndax seen taxawaay daal mënuma leen a lim, waaye ñoo ngi leen di siyaar bu baax. Bu ma ci jiitalee Baye Aliou Seck, jiital ci Pape Ciss, moo ci tegee xaalis bi sax yóbbaane na ñëpp ak soxna yi. Kon nag maa ngi leen di siyaar bu baax, di ñaan ni Yàlla nañ Yàlla defal ay xéewal yu saawaan baawaan, may nu tal ak man ak fekke ba nu yàggal liggéeyal Serigne Touba si yoonu Touba si kanam gi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Touba ca kanam, maa ngi leen di nuyu bu baax. Ndongali Pape Diop la, féetewoo Lalala, di nuyu bu baax sunu jëwriñ yi nga xam ne ñoo doxal liggéey bi ba mu yegg si fii, muy bépp membre Touba ca kanam, rawatina fondateur yi. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu it ñi nga xam ne danoo nekk ak ñoom, ñoo xam ne ñoo wéyal liggéey bi fii ci Gabon, ku ci mel ni jëwriñ Pape Ciss, sunu borom dogal mu nekkoon fii ak ñun ba Yàlla dogal mu dem ci yeneen i réew. Di nuyu it sunu baay Aliou Seck, waaye di nuyu bu baax ñii nga xam ne ñoo yor liggéey bi di ci doxal doxal bu am solo, ku ci mel ni sëñ Xaasim Sarr ak équipe bii nga xam ne moom la ñu àndal ñun ñëpp. Liggéey bi, comme ni ma ko sëñ Xaasim waxee léegi rek, ñun ay membre Touba ca kanam lañ, waaye nag di soññ rek sunu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi ak ñun fii, ñuy bàyyi xel Touba ca kanam te xam ne liggéey bi sëñ Touba la, ndaxte gis nañ jéego yi nga xam ne def nañ ko ba mu tàmbalee ba léegi, ba ki nga xam ne tey mooy kilifa yoonu murit di sëñ Muntaxa, moom tey def na ci noo xam ne tey yaakaar naa ne ñëpp gis nañ ko, soññee si na, soññee na si ba ñëpp teg si seen bët. Kon loolu ab soññee la si ñun. Sëñ Muntaxa yaakaar naa ne bu waxee rek ñun ñëpp duñ def lu dul jëfe loolu, comme ni ko sunu jëwriñ yëpp waxee. Touba ca kanam nag yaatu na lool, dëkk bu ne ma nga fa, waaye ñun waa Gabon na leen bàyyiwaat xel bu baax ne képp ku ñu gis muy collecteur di jaay carte Touba ca kanam yi, nañ ko jàppale te xam ne lépp rek ci liggéey bi sëñ Touba la. Waaw, ñu ngi soññ daal mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk Gabon, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ñoo ngi leen di soññ ñu bàyyi xel ne képp ku ñu gis mu yor carte Touba ci kanam di ko jaay wala mu koy wecceeku, na xam ne liggéey sëñ Touba rek moo ko ñor, te ñu jàppale ko ci bu baax a baax a baax. Kon ñoo ngi soññaat ñëpp, di sant bu baax a baax a baax waa Gabon, nga xam ne wax fa dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ. Ñoo ngi gën a soññaat rek ñu gën a góorgóorluwaat. Waaw, côté gi nga xam ne fa laa féete nag muy Lalala, waaw, di si soññaat ñëpp rek te xam ne saa yu ma gisee may laaj Touba ca kanam rek, nañu xam ne rek liggéey sëñ Touba rek moom lañ ci jublu, te Yàlla nañ ci Yàlla dimbali ba nu am ci tawféex. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal waa Touba ca kanam ca kaw ca kanam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Touba ca kanam yëpp, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñ borom doole ko fi yàggal bu baax a baax. Lim naa la liggéey si yoonu murid, mu liggéey kook sagoom si barke Cheikhul Khadim, suñ borom yokku fanam bu baax a baax, te nga xam te mooy suñ njariñ. Bu loolu jàllee tamit, ñi di leen sant bu baax a baax si Touba ca kanam gi nga xam ne moom lañ bokk te mënuñu koo séddoo, muy li nga xamante ni mooy 1000 francs chaque mois. Kooku moom jàpp naa ne man yomb na doomu aadama, te dama bëgg ñi nga xamante ni ñoom laa féetal premier campement fii nga xam Gabon, premier campement collecteur bi tudd Moussa Ndiaye, ku fu mu ñëw rek nga xamante ni premier campement bu la tàllalee, bu tàllalee loxoom rek, xamal ni Touba ca kanam la jëm. Waa premier campement tubaar fa kàlla jàmbaar la lool. Ziar suñu jëwriñ daayira bi tamit taala, kooku tamit taxaw na ci bu baax a baax, ndax la ko fa gën a dugal moom ci la bokk. Kon ñi ngi siyaar waa premier campement yëpp, di leen wax rek Touba ca kanam ñu gën koo jox gëdd gi ko suñ borom jox.
Ndax sëñ Touba dafa liggéey si Gabon loo xamante ni jàpp naa ne man Touba Ca Kanam bu ñëwee di la laaj 1000 francs, war ngaa mën a yëkkati lu ëpp 1000 francs sax di ko joxe. Kon kooku ñu bàyyi ko xel baax a baax. Mbokki Gabon yëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax, di rafetlu liggéey bi fi jaar lépp, te nga xamante ni liggéey bi jaar si kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk Gabon, te tamit ñu pësteefu lool, sëñ Xaasim ak ñim àndal ñëpp ak sëñ Pape Ciss, bàyyi leen Seck, ñu ngi siyaare ñëpp. Touba sa kanam, sa kaw sa kanam rek, incha Allah rabbi. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal ñu milliardaire sëñ Touba, ndax ñu luñ fa sumbat rek ñu mën koo defal suñ bopp si daraje Seexul Xadim, barke Maam Mor Jaara Borom Saam. Jërë ngeen jëf, ñu ngi siyaare ñëpp.
Waaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu sama mbokku jullit yi, sama mbokku bopp yi, sama mbokku taalibe yi, di wax Cheikh Ahmadou Bamba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér si barke Seexuna Ahmadul Xadim, barke sëñ Fallou. Di ziar sama mbokku taalibe yi toog nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñoo bokk liggéey bi, te dara ñoru leen lu dul Seexul Xadim ak liggéey Sëriñ Touba ak Touba mii si kanam, bëgg mu jëm si kanam. Ñuy sàkku Yàlla suñu borom aussi mu jiital ñu si kanam, ñun waa Touba si kanam, boole ñu si milliardaires yi Seexul Xadim yi, barke Seex Mamadou Fadal. Ah, di soññu aussi sama mbokku jigéen ñi, rawatina jeeg ju ndaw ju nga xamante ñoo nekk fii si Gabon. Yàgg naa soññe, damay gën a soññaat rek, di ñaan Yàlla suñu borom suñu soññe bi at mii ñu nekk ni di soññi, yal na ñëpp dégg ko si barke sëñ Fallou te ñu jëfee ko, barke Seexul Xadim. Di sant bu baax a baax a baax a baax, di gërëm sëñ Pape Ciss. Yaakaar naa ba Touba si kanam ñëwee fii Libreville, man ak Pape Ciss ñoo si njëkk liggéey. Mu nekk loo xamante ni moom moo ma si boole woon. Mais bu ma demee bay liggéey si yoonu Serigne Touba bañ ma siy ràññee, wax dëgg Yàlla damay gërëm sama kilifa gu nga xamante moom ma fi indi, muy sëñ Massamba, nga xam ne lu sëñ Touba bind moo ko maas. Yàlla na gudd fan loolu te wér, barke Seexul Xaddim. Manuma wax te woo tudduma ko, ndax tey su ma demee ba ànd ak ay nit ñuy liggéey, wax dëgg Yàlla moom moo may fit boobu, moo ma ko bàyyee, ndax bu ma ko tàggoo si yoonu Serigne Touba mu ne ma demal. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, gudd fan ak wér. Di soññi sama bopp aussi, di soññi mboolem taalibe rek, képp koo xamante ni yaakaar nga Serigne Touba te yar la si ab taalibe, te nga bëgg taalibe te taalibe ñor la, ñu ngi lay woo nga ñëw ñu jàpp liggéeyal Seexul Xaddim, ñu tese seen ngërëmu Seexul Xaddim, barke Sëñ Fallou. Gërëm ñëpp, di sant ñëpp, parce que lu ma waroon wax yëpp samay jëwriñ wax neen ko, samay grand frère wax neen ko. Di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla may ñu wér ba weer bu dee rek ñu am lu ñuy teg ci taabul bi, barke Sëñ Fallou, ñuy versé tese seen ngërëmu Seexul Xaddim. Wax dëgg Yàlla kontaan neen lool si boole bu ma Pape Ciss boole si groupe Touba si kanam, parce que nag mën naa wax ne soxna yi maa si njëkk a dugg, ndax yaakaar naa boobu temps sëñ Takko Mbàkke mu Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke mu ngi fiy ñëw, sëñ Xalier mu Cheikh Mamadou Fadal, ñu nekk sama wasila, ñu xàmmee ma lool. Wax dëgg Yàlla loolu tawféex la.
Asalaamaaleykum mbokki Touba ca kanam, ma ngi leen di siyaaraat bu baax a baax a baax. Suñ mbokkum taalibe Mor Yacine Gueye la, féete si diwaanu Darel hôpital jàpp Ndumbakele. Foofu daal ci la ñuy faral di yëngoo ci Touba ca kanam. Waaw, maa ngi soññiwaat sama bopp, di leen soññiwaat suñ mbokku taalibe yëpp pour ñu gën a jàpp si Touba ca kanam, te xam ni kat amuñu fi lu ëpp loolu fi mu nekk nii si liggéeyal Serigne Touba. Waaw, maa ngi soññiwaat sama bopp bu baax a baax, di sant aussi suñ jëwriñ yi nu jiitu si liggéey bi te di def si liggéey bu am am solo. Waaw, ma Baye Aliou Seck, sëñ Xaasim Sarr, ñoom ñi nga xamante bi ñoom woon yoon bi si liggéey bi daal, ñu si jéem a def liñ man. Waaw, ñu ngi leen di siyaarat bu baax a baax, di ñaanal ñëpp nag. Waaw, di soññwaat, di sant aussi ñi nga xamante ni bi boo leen daggalee jox leen carte, ñu yëkkati 200 jox la ko, di ñu koy yombalal. Waaw, ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, di leen gën a soññwaat encore, xam ne liggéey Sëñ Tuubaa rek moo fi des. Waaw, maa ngi siyaaraat ñëpp nag, jërëjëf kàddu yi.
Ñu ngi nuyuwaat ñëpp te di leen ziare. Xanaa di joylaat suñuy kàddu rek ci ab soññee boo xamante ne bii mi ngi jëm ci murit Gabon yëpp, ndax dëgg la collecteurs yi ñu ngi góorgóorlu di def seen kéemtalaay kàttan, waaye bu ñu xoolee ci nombre murit yi nga xamante ne bii, taalibe yi ak itam jullit yi nga xamante ne bii, sénégalais yi ñëpp ñu ne ci Gabon, nga xam ne kenn ku nekk war ngaa jàpp ci Touba ca kanam. Bu ñu xoolee nombre bi ak itam li ñuy am par weeru dee, gis nañ ne maanaam taxawaay bi des na. Ci côté boobu nag la ñuy gën a joyal suñu soññee. Ñu xam ne yeneen dëkk yi nga xamante ne ñu ngi leen di tudd ci Touba ca kanam, ñuy verser 2 millions ak ay 1 million 500 wala jëm kaw, foog naa ne waruñoo man Gabon ci liggéey bi. Kon côté boobu te ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax a baax. Lu mu bon bon, Gabon ëpp nañ 2000 murit yi fi nekk. Kon weer wu dee, wax dëgg Yàlla, lu mu dee dee waroon nañu am million bu teg.
Kon des na bu baax a baax a baax. Ñi ngi soññaat nag ñi nga xamante ne bëgg nañoo bokk ci liggéey bi ci ay collecteur, nga xam ne liggéey bi du dagg rek 1000 francs par weer, waaye itam boo gisee ne dëkk nga ci quartier boo xam ne war ngaa mën a yor ab bloc, donte sax am nga 10 nit yoo mën a jaay par weer sax, loola maanaam ab liggéey la. Tam saa boo sàkkoo rek numéro yi, boo ci wootee mun na laa tàbbal ci liggéey bi, mun nga cee jaar ba maanaam ñu dugal la ci liggéey bi, nga bokk ci, au lieu nga doon membre simple, waaye nga bokk ci ñiy collecté, bokk ci biir bureau bi di liggéey comme ñëpp. Boo wootee ci numéro 77 077 65 88 16, maanaam Xaasim Sarr, wala nga woote ci numéro Serigne Alhaaji Seck mi nga xam ne mooy trésorier général bi, moom numéro muy 077 52 26 51. Moom itam foo mën a nekk ci Gabon tey jii, numéro boobu boo ci wootee mën na laa fexe ba nga dugal sa addiye ci liggéey bi ci Airtel Money wala ci Moov Money, ci numéro bi nga xamante ne bii moom laa dugal nii. Boo ci wootee rek moom dana la mën a daggal ticket, photo ko, envoyé la, yow nga yónnee ko sa Airtel Money ci numéro bi nga xamante ne bii moom laa joxe. Ñi ngi doog ñu ngi soññewaat nag ci jëwriñu Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, ñu gën ñoo jàppale ci liggéey bi, te xam ne liggéey bi kat daanaka ñi ngi ci, waaye ñoom lañ ci nekkal. Ñu demee ni sëñ Massar Gueye, sëriñ Baraka, sëriñ Cheikh Mbeng Baye Fall ak ñoom sëñ Bëgg Sall yi nga xamante ne bii wax dëgg Yàlla ay jëwriñ nañ ci dëkk bi ba ñëpp ràññee leen ci. Kon liggéey bi ñi ngi leen ci woowaat, ñu xam ne daanaka ñoom lañ ci nekkal, ndax liggéey bi sëñ Tuubaa moom, ñi nga xam ne ñooy jëwriñu daayira yi jiite ko, ñun ay membre bu nekkee di ci liggéey ñoom lañ ci nekkal. Kon ñi ngi leen ci woowaat bu baax, di leen ci soñ ñu gën cee jàpp bu baax, te xam ne fu Touba ca Kanam Gabon àgg rek day mel ni turu Gabon moo fa yegg, te loolu seen ndam la ñoom ñëpp. Kon nag côté boobu ñu ngi leen ci soññaat bu baax a baax a baax. Ñu ko wax rek, ñu ci soññaat ñu jëwriñ yooyu ñu doon lim, ñu demee sëñ ñoom sëñ Cheikh Seck, ñoom sëñ Baddo Sène, jëwriñ sëñ Muntaxa ci dëkk bi, moom itam ñu ngi ko ci soññ bu baax ci liggéey bi. Dañuy bañ a dugg ci ab lim sax di kii, waaye daal ñi nga xamante ne bi xàmmee nañ, ràññee na leen bu baax ci liggéey sëñ Touba bi fii ci dëkk bi daal, ñi ngi leen ci soññ. Sëñ Imam Massayer Fall ak waa village Arsenal, ñoom itam wax dëgg Yàlla ñu ngi leen ci soññaat bu baax a baax ci liggéey bi, ñu gën cee taxaw, ndax suñu jëwriñ ji fa nekk sëñ Modou Gueye, wax dëgg Yàlla ñu gën koo taxaw, gën koo jàppale ci liggéey bi. Loolu daal moo doonoon soññee bi. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp suñu borom defal ñu saadata daare ni, di ñaanal itam ñi nga xamante ñooy taxaw liggéey bi di média bi di waa Touba Vision. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dool leen a taxaw, nga xam ne ñoom ay partenaires Touba ca Kanam lan, fu mën a dem ci àdduna bi rek maanaam dañ fay taxaw Touba ca Kanam bu baax a baax a baax ci communication bi. Di sant ñi nga xam ne ñoo yore communication bi ci Touba ca Kanam itam, tàmbalee ko ci ñoom sëriñ Mbayten, sëriñ Modou Diouf, sëñ Modou Diouf ak itam sëriñ Mbayten, ñoom ak mboolem ñi nga xam ne daal ñoo ŋànk communication bi rek ci Touba ca Kanam yëpp, diaspora bi, ñu ngi leen di ziar, di ziar sëñ Xaadim Caan mi nga xamante ne bi itam moom moo jiite mboolem continent Afrique bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.